Résultats yi, ci impression yi ñu am ci campagne beeg li nga xamante ne moom mooy déroulé ba fi ñu ci toll. Su ko defee ma ñëw ci sama yeneen gars yi, ñoom it ñu joxe seen appréciation. Damay tàmbale ak Salma Ibrahima Fall. Salma, 21 jours de campagne yombut.
Oui.
Certainement gis nga ci gox yi nga ànd ak Ousmane Sonko, ñi nga xamante ne ñoom ngeen dajal, du ñàkk nga am loo ñu bëgg a baaxee ci 21 jours yooyu.
Waa, parce que Pa Ousmane, gis nga boo toogee fii ni à Dakar, on peut dire di nga xam ne que askan bi bëgg nañ Ousmane Sonko, jox nañ bopp Ousmane Sonko, grain d'espoir la ñu gis ci Ousmane Sonko, faale nañu Ousmane Sonko. Mais bi ma demee, en tout cas man bi ñu demee, disons sur le terrain, ci ngay gën a xam tey dayoo gi nga xamante ne ndaw ñi jox nañ ko Ousmane Sonko. Parce que dafa am benn proximité boo xamante ni moo nekk ci diggante Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne ñoo di ndaw ñi. Te li may wax rek, campagne bi dafa nekk benn campagne boo xamante ni dafa spécial. Parce que Ousmane Sonko, comme on le dit, campagne thématique la woote. Neewul ni damay dem campagne pour xaxar nit, damay dem campagne pour yàq deru nit, wala damay dem campagne pour di wax ay wax yoo xamante ni mën na andi fitna wala day yokk violence ci réew mi. Campagne thématique la woote. Te li ma gën a marqué mooy maanaam localité bu mu dem rek xam na réalité yi nga xamante ne moo nekk foofu noonu. Comme ni ma ko waxee la dernière fois, da lay wax que référentiel vision 2050 bi dañ ko tënk en huit zones, c'est-à-dire le Sénégal en miniature, tënkee ko ci huit zones ci référentiel vision 2050 bi. Te maanaam gox bu mu dem rek day xool foofu mu dem, localité boobu mu dem, réalité yooyu nga xamante ni moom la ñuy dund, mu daal di becc ci jafe-jafe yooyu noonu, wax ko, wax tey solution yi nga xamante ni moom la lu gouvernement prévoir ci localité boobu noonu, becc ko, wax ko askan bi. Waaye askan bi aussi, au fait, day nekk benn sorte d'échange.
Interaction.
Interaction lay nekk. Day wax askan wi aussi, ñoom itamit dañ koy sànni ay kàddu, mais bu ñu ko sànnee ay kàddu aussi, moom itamit day jëlaat yeneen kàddu waxaat leen ko. C'était le cas bi ñu demee Palmarin. Palmarin, ku ko xam-xam ni que ci wàllum pêche, sàmm ci la ñuy yëngu, bëri na fa lool.
Ouais. Waay, zone côtière.
Te localité bi, maanaam fa ñu taxaw noonu sax, dañu nekkoon face à la mer. Mu yëkkati ay kàddu, ñi nga xamante ne ñooy bay, ñooy def pêche, génn taxaw en masse, mais di wax ak moom. Mais gis nga ci pancarte yi dañ ciy bind "Demuñu, fii la ñuy toog ndax Sénégal dina neex." Yeneen expression boobu noonu ci ay pancarte ñu koy yëkkati, mais buy wax aussi jeunes yi naan ko yaa ñu teree mbëkki.
D'ailleurs muy jël expression boobu sax di ko reprendre.
Loolu ça veut dire que am na benn grain d'espoir boo xamante ni Ousmane Sonko am na ko. Te tu vois nettement aussi que dafa réconcilier la politique et les Sénégalais, rawatina les jeunes. Parce que aussi bokk na ci kàddu yi nga xamante ni jeunes yi, en fait, da ngay gis que roulement mooy am, nit ñi di daw di topp oto yi, mais dafay am aussi ay kàddu yoo xamante ni dañ koy way di ko yëkkati di wax naan ko ñun bàyyi woon nañu politique, mais tey bu ñu demee ba àndaat ci politique wala dugg ci politique di militer et tout, yow yaa ko waral. Te loolu, je pense que ñun ñëpp sénégalais war na am benn jàngat boo xamante ni def nañ ko ci, parce que nag politicien au Sénégal dañ la doon wax naan la politicien, ñu ngi jéggalu ci kàddu gi, mais du wax dëgg, du wax katu dëgg. Lu mu wax rek mën nga xëy na jiixi jaaxa dëgg la wala du dëgg. Mais Ousmane Sonko, je pense que dafa andiwaat politique ak éthique, waaye andiwaat politique ak valeur, daal di koy jël méngale ko ba tax tey jii da ngay gis engouement bi nga xamante ni jeunes yi am nañ ko. En tout cas moi, bi ma nekkee woon Dakar, xamoon naa ni sénégalais yi wala rawatina jeunes yi bëggoon nañ Ousmane Sonko, mais bi ma demee sur le terrain, pas Ousmane, dama gën a yéemu. Dama gën a yéemu. Te ku jàppee politique ay foo nax nga sa bopp. Te beneen affaire aussi daf ma marqué, parce que Sénégal dañ lay wax ay diw homme d'état la, de Senghor à maintenant, homme d'état boo nekkee ci au pouvoir yenn yi waroo koo wax yooyu noonu. Ousmane Sonko s'est départi de ça. Lui, il reste Sonko. Pas parce que dafa nekk au pouvoir que dafa war a changer discours, wala dafa nekk au pouvoir que tey discours bi nga xamante ni moom la doon jaay askan bi ba am une certaine proximité ak le peuple sénégalais, rawatina les jeunes, mu war koo changer parce que lan dafa war a nekk au pouvoir. Ñenn ñi di ko woo naan ko ay homme d'état ngaak, maintenant tu es au pouvoir. Bi mu yëkkatee kàddoom, je pense que kàddu yi mu doon yëkkati jëmale ko ci Barthélémy Dias, mu ngi ko yëkkatee à Bargny.
Waay waay, waaw, zone yooyu la yegg si woon Tëngéej.
Bargny wala Rufisque? Waaw, Tëngéej, c'était à Rufisque, voilà. Foofu la yëkkatee kàddu yi. Mais bi mu yëkkatee loolu, Pa Ousmane, mbégte gi nekk ci suñu xol Mënoo ko sax comprendre. Parce que moi, j'ai vu Ousmane Sonko bi nga xamante ni moo jaayoon le projet PASTEF au Sénégal. J'ai vu le Ousmane Sonko bi nga xamante ni mooy dëggu gi nga xamante ni moom la ko Sénégalais toppee woon. C'est pas parce qu'il est le premier ministre, c'est pas parce que tey dafa nekk au pouvoir rek que dafa war a changer discours wala dafa war a faire genre sol costume, def cravate, changer quoi, di waxee neneen. Waaye changer defu ko, il est resté lui-même. Te loolu dafa am solo. Il faut que tu sois toi. Di tax tey Sénégalais yi bëgg la. Man je pense que Ousmane Sonko dafa nekk ci loolu noonu. Te da ngay gis ni que maanaam saa su ne discours bu mu def rek ndaw ñi, parce que léegi d'habitude boo campagne yi wala homme politique yi bu ñuy wax, gars yi dañuy yëkkati pancarte wala yor seeni ay bâche, def ci seeni ay bind, di yuuxu, di tàccu, di fecc, di way. Mais Ousmane Sonko buy wax dañ koy déglu religieusement. Te loolu dafa nekk loo xamante ne lu ama am solo la. Il a révolutionné la politique au Sénégal. Te ça nous a beaucoup marqué. Et du sax ndaw ñi kese.
Bokk na ci la war a mën a expliquer résultat bi mu am ni ci élection yi.
Mais bien sûr, man résultat yi sax je me disais que war na sax mën a ëpp lii. Weesoogul parce que résultat définitif génnagul, provisoire yi ñoo génnagul. Parce que Pa Ousmane, de Dakar à Ziguinchor, les 14 régions du Sénégal, dama ne amul fu ñu dem foo xamante ni li may naan suñu clavier yi dafa dem ba mine marée humaine, forte mobilisation. Fu ñu dem loolu ngay bind. Sérieux, ça devenu automatique.
Et vous avez fait 40 départements.
Oui, 14 régions, 40 départements, 46 même. Def nañ ko. Le Sénégal la ñu wër. Mais fépp fu ñu dem rek da ngay gis ni que nit ñaa ngi taxaw di xaar. Gis nga am na zone yoo xamante ni il n'avait pas prévu pour taxaw fa.
Taxaw fa.
Mais nit ñi dañuy yëg ni cortège Ousmane Sonko mi ngi jaar fii, ñu génn intercepté ko en masse. Moom itamit mu génn, soit mu génn ci taxaw ci oto bi tàllal leen loxo, wala mu génn bu fekkee bëri nañ torop mu def discours daal di dem. Donc loolu noonu je me dis que man bi ma gisee loolu, ñenn ñi dañ ko doon wax sax jarul woon sax en fait ngay génn pour campagne parce que da nga sonn, va te reposer.
Ñuy génn.
Mu ne leen mais bien sûr, gis ngeen sa kër gi bi sa kër moom si boppam waxal na ko boppam bi ñu demee Ziguinchor.
Te sonn boobu am na.
Nee na que dafa grippe, loolu moo waral sëkkat bi, mais si lañ ko joxee woon passi boobu noonu comme remède pour suy wax muy bañ a sëkkat, pour mu koy lok. Donc loolu je pense que loolu wax na ko ci gémmiñam. Te laataa sax coowal passi beeg mystique bi yooyu, maa ngoone sax on en rigolait parce que chaque fois su sexee passi rek dañ naan dama ne ko ngoone seetlul, déglul débat bi à Dakar, léegi ñu ne day liggéey gars yi.
Ah, bien avant ñu koy wax.
Bien avant ñu koy wax. Pour te dire que nit ñi maanaam seen esprit Ousmane Sonko ñoom tout le temps il faut ñuy am loo xamante ni moom lañ koy joxoñ baaraamu tuuma, wala loo xamante ni tey moom la ñuy jël création ay sos ay nar yoo xamante ni moom la ñuy teg ci ndoddam, parce que bu dee débat d'idées amuñu ko, parce que koo xamante ni dafa ñëw ne la man campagne thématique laa woote. Bu fekkee mbay mi la moo ne ay solution. Bi ñu demee Koungheul nga xamante ni fa la attaque bi amee woon, yëkkati woon na fa ay kàddu, nee na leen que dégg naa opposition bi saa yi suñu ñëwee ci yenn localités yi nga xamante ni mbay lañ fay def ay autres, dañ lay wax que baykat yi suñu bayee ba pare du ñu jënd seen ay produits. Opposition bi noonu lañ doon politiquer foofu noonu ci yenn localités yi. Ousmane Sonko ne leen c'est archi faux et totalement faux, parce que bu ngeen bayee ba pare non seulement dinañu jënd produits yi, waaye dinaa ko jënd à des prix meilleurs. Loolu bokk na ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci mbay mi. Ci pêche bi aussi wax na leen que am na yenn accord yoo xamante ni début novembre, je pense que tey on est le 20 novembre, ça veut dire que jeex na.
Kon de baykat yi seen xel war naa dal ci campagne bi, ndax ñuy wax fi mu ne nii ñuy xaar ci bu ñu waree fixer kilogramme bi ñan la yegg.
Waaw.
Ñoom seen yéene mooy na yegg ba 100.
Waaw. Ah, moom waxul ndax dinañ ko jaayee loolu, mais daal li wér te wóor.
Maanaam ñu koy jaayee 500. Nee na nag à des prix meilleurs, te xamoon nañu démb ak barki démb lu mu daan daal 275 bu bëree bëri, est-ce que 300 mos na faa yegg?
Waaw, nee na leen daal li wér te wóor mooy seeni produits non seulement dinañ ko jënd, mais à des prix meilleurs.
Waaw. D'accord.
Ça veut dire que bu fekkee 250 lañ ko doon jëndee, dinañ leen ko yokkal.
Ok.
Loolu mooy kàddu yi nga xam ne becc na ko ci. Bu fekkente ni ci pêche bi la, nee na leen yenn accord de pêche yu bëri dafa war a prendre fin, duñ ko reconduire. Parce que wàllum thon bi par exemple, jël na ci exemple, nee na leen que thon bi dañ la doon wax naan la que nekkul produit boo xamante ni sénégalais yi dañ koy soxla torop.
Soxla.
Noonu lañ doon jël di ko taafantaloo pour ñëw jël ko suñu réew, yóbbu ko seen réew, exploité ko, defaat ko ci ay pot, ñëwaat jaayaat ñu ko, revendre ñu ko fii au Sénégal. Donc entre autres points yoo xamante ne développé na ko.
Waay.
En tant que journaliste da ngay gis tey forte mobilisation, marée humaine bi may wax que suñu clavier dafa demoon ba automatique ci.
Waay.
Mais au-delà de ça aussi tu apprends, tu apprends.
Ci wàllum programme, ci wàllum référentiel vision 2050 bi nga xamante ni ñoom moom la ñuy tënkee te ñuy campagne ci wàllum thème. Donc loolu bokk na xëy na ci li nga xamante ni marqué nañu. Wàllum Baba Garage, je pense qu'on n'a pas besoin d'y revenir parce que gis nañ comment ça s'est passé. Te li may wax rek, je pense pas que dinañu dem Assemblée nationale war a defar route boobu noonu, am yenn député yoo xamante ni dinañ ci opposé wu, parce que bu fekkente ni ñoom xamuñu ko woon, Ñoom nekkul information de, on l'a vécu.
Dinañ ko xam. Vécu, dund nañ ko.
Te image yaa ngi Ousmane Sonko aussi dund na ko.
Yaa ngi fi.
Donc bokk na ci entre autres daal, mbir yi day bëri ba finalement doo xam fan nga war a def taxaw seetlu, mais nekk na loo xamante ni c'était enrichissant.
Dund na ko. Day bëri. D'accord, loo ci fàttaliku rek mu war a jur enseignement rek, boo ma defee signe ma jox la nga ñëw ci, ndax tey yaay suñu gañ wii ngoone. 21 jours de campagne, fu ne ngeen dem fa ànd ak moom guddi bëccëg, ku ne ngeen dajeek moom ci Sénégalais yi, yëkkati ay kaddu, parce que Ousmane Sonko, kuy jàngat en tout cas ni mu defee campagne am bi, mun nga ci génne ñett yi su dajalee li opposition bi wax ak lam leen di tontu, def diagnostic. Soo ko waxee mooy ñi fi nekkoon lan lañ jot a def, état des lieux. Li ci des projection la, suñu vision bu ñu ñëwee ñun lan la ñuy def. Ci yooyu yëpp, yooyu say jàngat yu mag ci campagne bi ak it lan nga jàpp ni moo ko may résultat yi tukkee ci élection.
Li ko mayoon ci présidentielle yi moo ko.